Présence benn victime boo xam ne daal ci traite boobu la nekk ci établissement bu ñuy woowee Rougeau Bar, nekk ci village bu Bantako. Agent yi nga xam ñoo nekk DNTL nag daal di effectuer benn descente sur les lieux, permettre leen ñu daal di interpeller ci chambre boo xam ne fekk nañ fa suspect bi, muy victime boobee, benn ressortissante boo xam ni nigérienne la, ñu andi woon ko fii ci Sénégal. Enquête bi tam dafa révélé ne am na système d'exploitation ci ay dettes yoo xam ne daal daf cee am. Mise en cause bi moom avoué na ne dafa organiser voyage victime bi, jëlee ko fi nga xam ne mooy Nigéria ak moom fi nga xam ne moom mooy Bénin, ak complicité benn réseau transnational yoo xam ne ñoom ñooy collaborer. Victime bi nag dañ ko imposer benn dette de convoyage montant bu toll ci 1 million de francs CFA. Mu amoon obligation itam joxe intégralité xaalis boobee ci revenu yi nga xam ne bu jaayee boppam, xaalis bi nga xam daf ciy am, xaalis boobu lay jël ngir fay li nga xam ne moom mooy bor bi ba mu jeex, ñu mën koo bàyyi mu daal di recouvrer li nga xam ne moom mooy liberté am. Suspect bi itam nee na dafay defar formation ñooñu nga xam ne ñoom daf leen fi andi ak prestation lu jëm ci wàllum prostitution boobule. Interpellation bi mi ngi am 3 fan ginnaaw bi nga xamee ne victime bi andi nañ ko fii ci Sénégal te ñu signalé ko. Benn guddi lañ ko exploité, maanaam benn guddi lañ ko boole ku góor, ñoom ñaar ñu sëy, ñu daal di koy fay 17 000 ci ñeenti clients yoo xam ne seq na ak ñoom ci benn guddi. Donc montant bi ki ko andi moo ko daal di confisqué, ne ko nag li la dese ci bor bi mi ngi toll ci 983 000 francs CFA. Ci bi nga xamee ne ñi ngi def intervention boobule, moom nag notifié nañ ko ay droit wam, wax ko ne ko dafa war a am avocat. Bi nga xamee ne teg nañu ko loxo, ñu ngi leen di toppee chef d'inculpation yi di association de malfaiteurs, traite des personnes par recrutement et transport à des fins d'exploitation sexuelle, complicité de faux. Enquête bi ma ngay wëy, def nañ sax ay ramification locale ak internationale ngir xam réseau boobule. Police nag nee na moom resté na mobilisé ngir protéger ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi fu ñu mën a nekk, waaye itam mi ngi invité population bi ngir ñu utiliser plateforme de signalement bi nga xam ne def nañ ko pour képp koo xam ne gis nga loo xam ne war nga ko mën a wax takk der yi, nga signaler ci, muy signalement cyber.dgpn.sn, wala nga daal di contacter gratuitement numéro bii di 800 00 17 00. Bu ko defee rek, lépp loo xam ne bëgg nga ko yëgal takk der yi, mun nga koo def te doo ci feeñ.
Mu ngoog, mu di lu ama am solo. Ah, numéro yooyu, je pense que dina baax ñu jàpp leen pour mën a dimbali ñi nga xamante ni ñoo di waaye takk der yi jamono ji traque bi nga xamante ni moom la ñu nekk di def. Mais Ngoné, je pense qu'il y a eu de nouvelles arrestations ñeel mbirum homosexualité bi.
Waaw, li nga ko waxee bi de yoon nag, koñu ñoom Cheikh Omar Talla la xewe. Xam naa ne moom mi nga xam ne dafa def association.
Koñu ñoom Cheikh Omar Talla.
Seen koñ la, Pikine.
Déedéet, yow waxal sa actualité rek.
Waaw, mais may préciser.
Góore bu dee ma ne bu ko préciser, waxal sa actualité, bul ne ko ñoom Cheikh Omar Talla, waxal fu mu xewee, mais loolu ma koy koñale.
Koñale.
Cheikh Omar, baal ñu rek.
Baal ñu, dama bëgg ñoo ne Pikine la rek.
Anti kanaara laa bëgg.
Waaw, ñëpp xam nañ ne anti kanaara nga. Yow ki doon dabalaaf, yow yaa ko njëkk clash, kon koy xam nañ ne anti kanaara nga. Salma, pour revenir ci loolu sax, démb foog naa évoqué woon nañu ki nga xam ne jàppoon nañu ko muy Zal Mbaye. Moom itam xam nañ ne dañoo defoon analyse yóbbu pour xool itam ndax am na jàngoro boobee di VIH. Malheureusement, moom Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci Zal Mbaye, résultat test yi dafay wane ne am na jàngoro bi di VIH. Ginnaaw bi nga xamee ne andi nañ ko démb nag ca brigade de recherche bu Kër Massar, bi ñu ko jàppee foofee ca Nioro, ñu ngi ko intercepté woon foofu ci Nioro, brigade territoriale sous le commandement de l'adjudant chef Souleymane Thior moom moo ko defoon laataa ñu koy transféré fii ci Dakar. Ñu ngi koy toppee transmission volontaire de VIH ak yeneen chef d'accusation. Pour fàttali rek ne ginnaaw bi nga xamee ne jàppoon nañu fi ñoom Pape Cheikh ak ñamu àndal, ci lañu ko gisoon turam ci mbir yooyee. Moom nag mu quitté woon Dakar ngir daal di dem foofee ca Kaolack ngir lal ay pexe ngir dem ci territoire gambien, mais malheureusement dañ ko daal di jàpp. Yaa ngi koy wax léegi, keneen muy ab employé, waaye nekkoon itam ku ñu ràññee lool ci TikTok bi, di ab tailleur, di Zo Balde. Brigade de recherche bu Kër Massar ñoom itam daal dinañ koy teg loxo ci cadre exécution Délégation judiciaire boobee nga xam ne juge d'instruction bu premier cabinet bi nekk tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye moom moo ko digle woon. Gendarme brigade de recherche Kër Massar daal dinañuy teg loxo kii ñu woow itam Dabaax, nekk ab employé bu doon liggéey ca Mame Ndiaye Savon, ñu ràññee ko lool ci live yi nga xam ne doon na ko def, ak tailleur bii di Zo Balde. Ñoom témoin nag, ñoom ñaari duo yooyu ñi ngi en détention dans les locaux de la brigade de recherche bu Kër Massar après avis procureur Saliou Dicko. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi nga xam ne nag am na ñoom ci xam, wax na ne am na ci yeneen arrestation yoo xam ne daal fii ak suba mën nañ cee am. Ñuy wax ne nag boobaak léegi lu toll ci 24 suspects la ñu interpellé gum depuis ñu démantelé réseau boobee nga xam ne ab réseau présumé homosexuel lañu.
Mu ngi noonu di mbir mu doy doy waar. Ah ngoone, dinañu toppal actualité bi, lu ci rotaat rek incha Allah.
Waaw, te am na lu ci xew démb itam, ndax dañu gisoon ci guddi gi ab vidéo boo xam ne mi ngi xewee fii Cité Fadia. Nit ñi bari ñëw ba police sax dafa mujjee ñëw pour disperser la foule. Ñu ne dafa am ab waay boo xam ne moom itam borom ñaari tur yi la. Démb ci ay 21 heures, commissariat d'arrondissement bu Golf Sud, su commandement Mame Arona Ba di commissaire ba fa nekk, moom moo jot ab appel téléphonique. Ñu ne ko daal dafa am ay ndaw yoo xam ne ñu ngi rassemblé wu fa fee ci Cité Fadia ci benn kër ak intention. Ñu dafa am ab waay boo xam ne mi ngi tudd Pape Saliou, noonu lañ ko tuddee, ne moom daal borom ñaari tur yi la ñu. Ñu teg ci ay waxtu, policier brigade de recherche yi nag daal di ñëw sur les lieux. Waaye ba ñu ñëwee, dañoo gis ne ndaw ñaa ngi foofee ci buntu kër gi, ne dañuy ubbi buntu kër gi dajji ko, ndax dafa am ab góor jigéen daal boo xam ne fa la ñu dëkk. Force de l'ordre yi dañoo sax def ay pexe ba disperser leen, waaye dañu ci tegaat ay minutes rek ñu gën a ñëw renforcer wu. Waaye néeg boobu ñu doon wax ñu nekk fa dëkkoon moom toxu na, ka ñuy wax ne boobu ñaari tur toxu na. Ab soxna ak sëram ñoom ñoo fa dëkk boobu ak léegi mat na ay semaine. Ñoom nag ñu mujjee dem. Donc amul benn interpellation boo xam ne am na Cité Fadia, amul benn matériel boo xam ne daal dinañu koy saisir, contrairement ak information yi nga xam ne ñu ngi koy véhiculer ci réseaux sociaux yi. Intervention bi am na te amul benn arrestation boo xam ne amale nañ ko foofu. Du lenn lu ñu fa fekk comme nañu fa fekkee parfois ci ne ñaari borom tur yooyu le. Informé nañu tam procureur de la République, waaye ubbi nañu ab enquête ngir xool mbir mi lan moo ko waral.
Mu ngi noonu, je pense que Seneweb dikkaat na ci sax di gën a yaatal information boobu, parce que rumeur boobu enflammé woon na li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Mais comme ni nga ko waxee, daal di nañ koy démentir pour dire que benn présumé homosexuel jàppee wuñ ko foofu nga xamante ni Cité Fadia, mais ñu ngi wéyal enquête bi. Donc di la jaajëfal bu baax a baax, Ngoné. Xëy na ñu interpellé suñu invité Khadim Bamba par rapport à cette actualité ñeel wàllum homosexualité et autres. Naka nga ko jàngee déjà bi nga déggee information bi ak li ci rotee yëpp?
Li may njëkk a ñaan rek mooy miniature bi maa ngi koy xool nii te mel ni suñu nataal dañ koy taxale ak seen nataal, te dama koy ñaan déedéet, dafa, je suis très sérieux. Ci diine la ñu nekk et islam daam lu mu wax, alxuraan wax ko. Ndeem bu jaaree ci barab, yow miy jullit te xam ko waroo faa jaar, boo ko xamul garaaw masaw malaak nag ñu jël sa nataal di ko dendale ak seen nataal. Loolu dama koy ñaan rek te yàlla tax. Waaw, ndax mbir mu ma ñor la boo xam ne samay kàddu soo du si sori, l'essentiel.
ñoom penn dinañ ci